Bataaxal rek yem ca, waaye mosuñoo jël benn cëggal guy bi ni mel ngir mën a soutenir presse bi ak jafe-jafe yu ñu amee woon. Buñ ca génnee itam, danañu waxtaane li nga xam ne moom moo di convocation bu yaay ci Marème Faye Sall. Moom Madiambal Diagne sànq rek jaat nay génn ab xibaar bu ñuy wan ne daal di nañuy yebal ay enquêteur ca kër ga ngir ñu déglu ko. Loolu nag mu ngi yitteel mbirum coowal suuf, moom ak Adama Faye di doomam la ñu cay tudd. Ab danañ ñëw bu ko waxtu bi may itam, danañu jàll ci sortie ñenn ci waa Pastef. Abbas Fall mu ne dafay naqarlu ñenn ci waa Pastef yi nga xam ne buñ leen laajee cotisation dañuy lànk. Lañ ko ciy tegal mooy ñun ñoo nekk ci nguur gi. Loolu lan lay tekki? Waaye itam Ngagne Demba Touré moom nee na bu ñu nekk di caaxaan, ay appel à candidature moom gëmu ko te bu ko kenn wax. Maanaam li ma gëm mooy nañu jël ñi fare ci Pastef dugal leen ci barabu liggéeyukaay yi ñu liggéey. Loolu daal mooy li ko ñor. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan bu dee temps bi may nañu ko. Dañuy njëkkee ci plainte contre plainte, Sonko ak Madiambal Diagne. Ablaye, naka nga gisee diggante boobu, guerre bi dox seen diggante moment bi? Avocat wu Ousmane Sonko génn ne dañuy déposer plainte. Madiambal Diagne dañoo daaneel, mu ne leen bu fekkee da ngeen may tuumaal ci ay plusieurs infractions, yéen itam yéen a ngi may tuumaal, am na ay tuuma yu ngeen teg sama kaw, danaa leen porter plainte. Te moom nee na du deltu ginnaaw. Nooy jàngatee boobu kii?
Waaw, di sant Yàlla bu wax ci loolu bi ñu ko déggee. Madiambal Diagne tamit nekk nit ku responsable, jël ci ay initiative yu responsable. Bi ma ko déggee, man avocat Ousmane Sonko yi, bi ma leen déggee ñu dajaloo ne ñoom képp koo xam ne waxaat na lu jaawul yoon ci Ousmane Sonko, ñoom avocat wu Ousmane Sonko yi daañ ko porte plainte. Léegi nag seen plainte yi ñu ngi koy tàmbalee ca Madiambal Diagne. Kon defe naa ne ñoom nekkuñu fi pour Madiambal Diagne kese, ñoom dañ préparé pour tout le monde. Mais bu dee loolu lañ yaakaar, dañuy trompé wu. Gis ne ñiy wax di face à face Ousmane Sonko, di ko opposé, ne Ousmane Sonko amoon fulla ak fayda di jàkkaarloog Sénégalais yi, ñu ne fi di yor régime di ko gouverner, mu ciy wax la ko neex, noonu lañ koy tiimee di muy gouverner, ñu ciy wax la ñu neex, duñ ko offensé benn yoon. Mais lu mu teg acte ci réew mi, dañ diagnostiqué acte boobu la ci suñu xel ak suñu xalaat, ñu saytu ko, xalaat ko. Madiambal Diagne nag, waxoon naa ko fii, bu tëjee kuréelu presse yépp, journaliste bu nekk sa analyse ci biir réew mi ak say saytu, boo ci paree di nga bind ci sa page, posté ko, te boo ko posté dina def effet ci réseaux sociaux yi. Su fekkente ne tëj na réseaux sociaux yépp, journaliste yi daañu jël seen craie dem ba ci miir yi ci mbedd mi di bind ba sénégalais bu ko romb liir ko, xam ne lii moo am ci opinion nationale bi. Kon intimité mënul am ci biir réew mi. Jàpp naa nag Ousmane Sonko, bu fekkonte ne li mu diggoon sénégalais yi ak li mu waxoon sénégalais yëpp, ndaw ñi di ko xaar ci emploi des jeunes, ñu di ko xaar ci courant bu seer, dund gu seer, fan la ñuy accélérer parc industriel yi pour xale yi jéem a jublu ci ay bërëb liggéeyukaay. Su fekkee avocat yi nga xam ne ñoom ñoo toogoon bi Ousmane Sonko bàyyee fi lépp, nekk ci lu jaar yoon, di taal teer, taal BRT, di yàq réew mi, ñoom ñu nekkoon ay avocat te teguñu ko woon ci yoon, waxuñu ko woon dëgg, ba 89 personnes dee ci. Kon bu ñu wàññee ko waatee tey naan képp ku wax ci Ousmane Sonko lu jaawul yoon, ñoom dañ lay xëy porte la plainte. Ba Ousmane Sonko taxaw fii ci naan nañ jël 200 000 personnes yóbbu leen palais, ñu jàpp président Macky Sall, génnee ko comme Samuel Doe, daggate ko. Boo président Macky Sall moom naa autosaisir, ñu jàpp ko. Ousmane Sonko bi ñu fi tuumaal, ñun waa Benno Bokk Yaakaar moo nañ koy porte plainte, mais dañoo jàpp ne loolu du affaire gentleman, parce que booy gouverner da ngay accepter ñi lay critiquer, mais da ngay accepter ñi lay critiquer. Gisuma Madiambal Diagne lu ma waxal Ousmane Sonko lu garaaw lu tax Ousmane Sonko di ay avocat di constitué wu di ko porte. Li ma bëgg a xam nag, ndax Ousmane Sonko moo leen ko sant, wala avocat yi dañuy xëy di taxawaalu rek, wala dañoo jotagul seen wàll ci gâteau bi moo tax ñu génn di wane seen bopp? Man daal loolu moo ma jaaxal, parce que gisuma Ousmane Sonko moom fu mu génnee ne dinaa wax samay avocat ñu porte plainte Madiambal Diagne.
Ah, ñoom ñoo jël seen responsabilité.
Léegi bu fekkee avocat yi Ousmane Sonko nag ñoo jël seen responsabilité, xëy na seen wàll ci gâteau bi, seen mission moo jeexoon, xeexal benn opposant pour mu accéder au pouvoir. Opposant bi accéder au pouvoir, am na ay lu koy protéger. Léegi politique, gendarmerie ak avocat état ñu ngi défendre l'état, te moom l'état la yore. Kon yaakaar naa soxla ci ñoom bareetu. Peut-être xëy na kenn déggu leen, gisuñu seen nomination, gisuñu benn poste de responsabilité bu ñu leen jox. Yaakaar naa avocat yi dañu bëgg a wane seen bopp rek pour ñu yëg leen. Ne Ousmane Sonko daal, bis bu ma ko gisee, moom mi doon opposé wu ne nañ am liberté d'expression, wax ak sénégalais yi, moom moo génn ne samay avocat nañ porte plainte. Avocat mi tamit bu ñu dugalee plainte bi te moom gisuma mu génn waxaat ci leneen, bu ma koy clarifier ci kaw Ousmane Sonko laa koy teg. Mais jàpp naa avocat Ousmane Sonko yi, bu ñu amoon benn jom, danañ xam ne Ousmane Sonko li mu wax ci Sénégal, ñun waxaguñ ko sax asaka ji. Madiambal Diagne nag am na fulla ak fayda, sénégalais la, digne fils de sénégalais, yàgg ci Sénégal, am fulla ak fayda, nekk journaliste, am droit bind, am droit wax. Jàpp naa ne gisuma ci li Ousmane Madiambal Diagne di wax Ousmane Sonko lu jar ay avocat Ousmane Sonko di autosaisir. Comme nee nañu woon nañ yokk doole Ousmane Sonko, demandé woon nañ yokk doole pour ñu am mu dugg ci Bah Diakhaté, ñu dugaloon ci chef d'inculpation yi ñu ko doon jàppee, dugaloon nañ ci offense au premier ministre, ñu teggi offense au premier ministre, loolu amatul ci dossier bi. Léegi nag Ousmane Sonko, bu fekkente ne da ay avocat am ñoo wàññee ko doon ay gaynde, bëgg a taxaw ci kanam askan Sénégal di leen xuuxal naan leen ku fi wax Ousmane Sonko lu dul noonu.
Dinañ la porter plainte, il se trompe. Bu ñu doon jël stade Abdoulaye Wade ba tëj fa Sénégalais yi ba mu jeex, du tey ñun dinañ wax suñu xalaat. Di jàpp ne Madiambal Diagne ci ay droit am la nekk. Yaakaar naa nag lii day ridiculiser Ousmane Sonko, mais jëmalewul fenn. Sénégal fi mu toll nga jot réew, attente yi lay xaar yépp, defe naa toog fii di porte plainte Madiambal Diagne, dem ak ñoom tribunal ak ñëw, defe naa yóbbul Sénégal fenn.
Mais Madiambal tamit ay sortem jàppoo ni dafay acharné wu de trop, parce que des fois deful journalisme, ñu bari ñu ngi koy wax, dafay génn wax xalaatam, mais xalaatam yenn saa yi mu dérapé, mel ni kuy def jugement personnel. Dafa am benn contentieux bu dox diggam ak Ousmane Sonko. Booy xool ay génnam, ñu bari loolu lañ koy.
Mais Ousmane Sonko danaan def jugement personnel te kenn topp ko ci woon.
Mais journaliste quand même.
Dama ne Madiambal Diagne daal, dama jàpp mooy ab journaliste buy def liggéeyam ni mu waree la. Am na journaliste yoo xam ne la ñuy bind ma ngi ci faveur Ousmane Sonko mu neex te ñun mënuñu ci dara. Madiambal Diagne journaliste la, am na droit ëpp bind xalaatam. Na Ousmane Sonko xool nag li muy wax, la ca baax mu jëfandikoo, la ca dëng mu jéem a jubbanti boppam, parce que am réew kenn du la gouverner jox la ko pare toog du la seetaan. Madiambal Diagne un journaliste, lim ko sàllu la bind. Kenn ku ne nag, sénégalais yi ñooy xool ba xam ñoom gëm nañ li Madiambal Diagne wax wala gëmuñu ko. Mais damaa jàpp ne Madiambal Diagne journaliste la, am na droit bind la mu xalaat. Lim jàpp nag loolu du li Madiambal Diagne bind moo compté, ni ko sénégalais yi di juger moo compté, gëm nañ ko wala gëmuñu ko. Dama jàpp ne rek Madiambal dérange parce que naxoon nañ sénégalais yi ba accéder au pouvoir, li ñu leen waxoon yëpp dara du ci amu ci. Yaakaar naa loolu moo tax ñu wàññeeku waat ne nañ intimité borom kàddu yi, parce que ñoom avocat yi waxuñu lool, dañ ne képp kuy wax Ousmane Sonko.
Ah, ñoom am dañoo tiire ci ñëpp.
Dañoo tiire ci ñëpp. Ma ne leen Ablaye Ndiaye laa wax, boo leen pawee teg leen ma ci.
Te nangu nañu.
Ousmane Sonko li fekk muy gouverner Sénégal fi nekk premier ministre Sénégal.
Yow da ngay critiquer Ousmane Sonko te doo dal ci kawam. Doo
Non, man non, dama ne Madiambal Diagne dangu naa man.
Loolu la ñuy bañ nag.
Xam nga man critiquer, man dama ne man critiquer, d'accord naa ñu critiquer, mais Madiambal Diagne journaliste la. Dama ne man li may critiquer ak li Madiambal Diagne di critiquer ak li keneen di critiquer, sénégalais yi ñooy juger, ñooy xalaat ban impact lay def. Mais nag man dama jàpp ne ñu jox la réew nga ne woon Macky Sall ni mu doon doxalee baaxut, dañ daan jàpp nit ñi di tëj, dañ doon def ni nga tàmbale yow defagoo 4 mois, jàpp nga Imam Ndaw tëj, jàpp Bah Diakhaté tëj, jàppaat
Luñ def?
Kële tëj, Ahmed Suzanne Camara.
Ñoom luñ def?
Donte man Ahmed Suzanne Camara insulte président de la République. Man d'accord ma ko.
Kee tuuma yu rëy yu mu teg ci kaw.
Mais gis na tuuma yi ñu teg ci kaw Ousmane Sonko, man gis na tuuma yi mu teg, dama ne loolu bu amee ci réew. Man comme da nga doon wax ne loolu jaawul yoon. Comme da nga doon wax ne loolu jaawul yoon. Man dama ne bu ma ñëwee ci réew, yenn certaines tuuma yi du ma ci attardé parce que moom waxal nañu fi lu ne. Ousmane Sonko bu fekkonte ne ñoom li ñu doon waxal ak waa Pastef li ñu doon waxal yëpp dañ ci doon porter plainte, kon ñun duñ jóg ci ay plainte, du kon duñ liggéey ci ay plainte lañ dëkk. Bu fekkee nag fii ba 2029 dafa fas yéene di plainte, wala boog dafa defee ne bu jàppee ñaari nit wala ñetti nit da leen di tëj, loolu dafay jeex, day tromper boppam. Dinañ ko opposé ni ñu doon opposé ba mu saf sàpp te du ci mën dara. Journaliste yi bokkul ak moom xalaat, ñim corrompe nag, nga xam ne ay journaliste la yoo xam ne ba muy opposé sax dañoo fawoon ak moom di xaar pour am ay contrat RTS ak feneen. Ñoom bu la neexee ñuy wayal Ousmane Sonko di ko xalamal. Mais Madiambal Diagne lam nekkee woon démb ci la nekkee tey. Lu mu mës a gis ci réew mi lu jaawul yoon bind na ci, njëkku la bind tey, amul ku mu attaqué wul fii ci réew mi. Ñun murid yi sax daana bind ci ñun te dañ koy accepté, dañuy nangu ne am na droit bind as pan entre journaliste la. Mais ñoom dañ ne ñoom dañ génn ne ci Madiambal Diagne la ñuy tàmbalee. Ñiy wax ci Ousmane Sonko ñëpp dinañ leen porter plainte. Man tey nañ tàmbalee ci Ousmane Sonko tey. Dama leen li fekk atte wuñ dossier Mame Mbaye Niang, tegaat ko ci taabal ji mu leer. Ñun wóor nañu Mame Mbaye Niang li ko Ousmane Sonko ji ñoon demul tribunal, moo atte ne Mame Mbaye Niang daa Ousmane Sonko du ko fenal. Kon dañoo jàpp ne Ousmane Sonko fenkat la. Bu fekkee ñoom bu subaa bu ñu xëyee nañ commencé plainte, nañ tëj 100 mètres ba mu fees. Ñun suñ premier ministre Sénégal bi jiite parti Pastef, parti boobu képp ku ci bokk ku ne fenkat nga, fena ko sos. Bu fekkee loolu la, bu subaa nañ jàpp ne Ousmane Sonko mooy kan? Du dara, dafa nekkoon ci réew mi di opposé Sénégalais yi. Sénégalais yi dañ ko opposé comme ni mu leen doon opposé.
Mais c'est un premier ministre nag, Ablaye.
Dama ne chef de parti politique la, na démissionné ci parti politique am. Chef de parti politique la, day politique, yow parti politique jiite ko di président wu parti bi. Ba mu daan wax ci président Macky Sall, dañ jëm te président Macky Sall mooy président wu APR. Bu bëggee ñu bàyyi ko, na dem yem ci poste premier ministre, bàyyi chef de parti politique. Diomaye ñun waxuñu ko dara parce que génn na ci parti Pastef. Ça veut dire que dama ne Ousmane Sonko bu bëggee intimider Sénégalais yi, day nax boppam. Ay avocat am dañ leen ko wax, ah ñoom daal dañ ne def na noonu nañ journalistes yi, laaj leen ay taxes, laaj leen ay impôts pour corrompre des présidents de groupe de presse pour ñu féete ci seen côté. Loolu jeexul, avocat yi jaaxle nañ daal. Léegi dañ ne rek dañuy dem di Sénégalais bu fi wax, ku fi waxati ci Ousmane Sonko dara. Ousmane Sonko du dara. Bassirou Diomaye Faye la article 80 di protégé, mais Ousmane Sonko du tous. Mooy président wu parti Pastef fii lay ne ci Sénégal, dañ ko opposé, du ci man dara.
Ah, dara la nag, ndax premier ministre la te.
Dama ne Ousmane Sonko premier ministre, ñun waxuñu ko. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko président wu Pastef.
Ah, yow Pastef ngay waxal.
Waaw, bu Pastef.
D'accord.
Bu bëggee ñu bàyyi ko, na démissionné ci parti Pastef.
On est d'accord.